Maaleykum gars yi, maa leen ziar yéen ñëpp. Baa yéen a ngi am jàmm bu baax. Ziar naa leen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni kontaan nañ trop si démb match buñ jugee ñu ne Malika Plage, ndax victoire bi nii victoire bu neex la, victoire boo xam ni ñun ñëpp dañ ko soxla woon. Te ñaan Yàlla, Yàlla si coupe bi topp bu baax. Maa ngi gërëm koñ jàmmalaay bi yëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, amuñu seen fay quoi. Oui, mais incha Allah final mooy dàq quoi. Waaw, loolu moom dëgg la moom, ndax fii moom ñëpp ñëpp kenn yaakaar woon ñun dañuy dóor Malika sur Mer, ndax 2 ans ngi nii, 2 ans mu dóor ñu 9-1 si 2 ans yi, ay score rek la ñuy dóor, mu metti ñu torop tamit. Koo wax mu ne la Malika Plage moo la mën, Malika sur Mer da lay dóor. Ñu boole luñ neex ak luñ naqari yëpp tey ko xam ni mu arbitre sifflé rek ay góor lañ ñuy ay góor, te góor moom defe naa moroomu góoram du ko yab si biir terrain. Te match bii nii match boo xam ne la woon day metti rek, mais duñ ko ñàkk quoi, ndax match bi match nawle la woon, te match bi daa am fu mu ñu tolloon, ndax seen capitaine daa am lu ñu wax. Moom match bi moom moo ñu ñaax si match bi, moom match bi moom moo tax match bi metti, moom moo ñu ñaax, moom moo fi taxaw ne ñoom ñooñu dàq football, ñooñu mën jour par jour, ñoom ñooñu mën wax lu ko saf. Mais démb gis nañ lépp, gagné nañ leen, football nañ leen, gagné nañ leen. Te football moom kenn moomu ko quoi, nit ki mun nga ko jàpp di ko dóor chaque année, mais équipe boobu ak équipe bi bokkul. Te ren dañoo am benn objectif boo xam ni dañ fay yegg incha Allah, muy jëli coupe bi. Keneen ku taxaw suñu kanam mënu ñëw téye mu neexee Yàlla. Non, loolu moom déggoo ma de, loolu ñun amuñu si woon sax xel ñaar. Fu leer ak gëm suñu bopp, ndax ñun demoon nañ ba ne supporters yi ku si am ko looy tiit wala looy ragal nga toog sa gaale, ñu dem ba ñëw. Waaw, secret Jàmmalaay ren bi benn objectif la woon, muy dem final. Waaw, ak équipe gars yi fii nii bu ñuy commencé kenn gëmuñu woon. Premier match dañ ne jamono daf ñuy dóor, jamono moo ñu mën, ñun duñ génn suñu poule. Mais objectif bu baax, esprit équipe, esprit gagneur bu ñu yor moo tax ñu yegg fii ñu yegg, ak coach bu ñu am moo tax ñu yegg fii ñu yegg. Ñun lii bettu ñu woon de, ñun suñu objectif bii nii mosuñoo bett. Ñun suñu objectif bii nii dañ kaa yàgg a préparé. Avant ñu jouer suñu premier match dañu wax dañuy jouer final, teguñu ko fenn pour gëm gëm suñu bopp, wane ni lu gars yi di def fii nii yëpp ñun mën nañ ko, war nañ kaa mën a def. Loolu kese la, mais du dara. Waaw, loolu moom dëgg la moom, ndax équipe bu fi toog moom 2 ans kenn dugal sa kaa moom équipe bu mag nga quoi si zone bi. Mais équipe bu mag bi nekkul si biir terrain bi, si kayit la rek. Terrain bi moom soo duggee moom équipe bu mag amul, ndax 11-11 la. Ku gën a nekk gagneur rek ak ku gën a nekk góor rek yaay gagné. Te démb gis nañ ko. Ah, final bi ñoo ngi koy waaj comme ni ñu waajee match bi yëpp, match yi yëpp match par match lañ waxoon, match par match lañ koy jëlee. Final bi match la, match bu ñu amal importance la, match bu ñu amal njëriñ la, ndax foo xam ne mosuñu faa dem ñu dem fa. Ah, am na loo xam ne moom lu ñu war la quoi, te dañoo digganteeg waa quartier bi benn mooy dañ fi indi coupe bi. Instant noonu loolu la nga des, objectif bi loolu la, ñu jëli coupe bi ñëw indi ko fii incha Allah, féete ko fi biir Mbëbës. Final bi si biir match bi lay jeexee. Final bi incha Allah si biir match bi lay jeexee. Mais jamono match bii nii dañ cee premier match bi dañoo defoon faux pas. Léegi final bi lañ koy defar régler quoi si biir match bi incha Allah lañ leen di gagné mu neexee Yàlla. Duñ demee ñoom sax série jamono benn yoon, benn yoon lañ daje. Waaw. Ah, violence bu amoon fii moom na dëgg fa Yàlla moom neexul kenn. Képp kuy sportif violence bi neexu la, mais violence moom kenn mënu kaa dindi si sport, ndax nit ki moom lu mu bëgg a def moom kenn mënu ko kaa teree def. Da ngay gis ñoo xam duñ seetaan match, xamuñu équipe, xamaa luñu équipe, match bi day jeex rek ñu topp def lu leen saf. Loolu kenn mënu si dara. Loolu leen rek lañ koy ñaan mooy ñu yor sécurité yi. Loolu ñoom rek seen liggéey la, ñoom rek si mën dara. Mais personnel moom ñun mënuñu si dara, ñoom la ñuy ñaan ñu yokk sécurité bi bu baax, violence di bañ di am.
Looy tàggatoo?
Ah, li may tàggatoo, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Jàmmalaay yëpp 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 yëpp, amuñu seen fay quoi.
Surtout biir Mbëbës bi, Mbëbës bi, Mbëbës bi si biir match bi dañ cey taxaw bu baax. Match bi seen match la woon, ndax buñ jaaxlee si ñoom lañ dem, ñoom ñoo ñu dimbali. Kon ñun amuñu lu dul Mbëbës bi. Ñun, comme ni ko coach di waxee rek, ñun mënuñoo dëkk si mbalit ba pare ñaax fu la, loolu mënul nekk. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di wax luy ñëw mooy dàq, ndax coupe bi defe naa indi fii coupe bi mooy dàq loo gis si kër àdduna, te incha Allah loolu lañ bëgg.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, particulièrement fi ñu dëkk, waa Jàmmalaay, di nuyu seen teewaay fii nii ci biir Mbëbës bi, di sant sama coéquipier yi, sant coach, sant dirigeant yi, di sant surtout waa Montagne, parce que match bi def nañ ci loo xamante ne nii foogewuñ ko woon daal, te en plus dafa kawe suñu njort trop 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 sax, wax dëgg Yàlla, parce que joué nañ match boo xamante ni métti na métti boo xamante ni nii, bon, kuñ ko waxul rek doo xam quoi, franchement, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax maa leen remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, remercier aussi seen teewaay fii, parce que c'est pas facile tamit match jeex démb nga xëy le matin ñëw fii nii pour rien que rek am benn interview boo xamante ni di nga ko am ak joueurs yi ou bien ak supporters yi. Waaw, encore une fois merci waay ci loolu. Bon, football foog naa amul secret, ah, leen la rek muy liggéey. Boo xoolee Malika ba mu daj, ñun terrain bi ñu entraîné moo gën a metti, moo gën a metti, te en plus favorable na tamit si ñun, parce que fii boo fi liggéey li nga fi war a liggéey, boo demee fële day yomb trop. Te en plus sànq saa yi souligné ko fii, heure bu tàng la ñu entraîné, loo xamante ne kenn ñi ko xam bariwul boog maanaam. Bon, mënoon nañ ne duñu entraîné heure boobu, dañu entraîné comme senior yi heure bi ñu entraîné 17 heures ou bien 18 heures, mais non. Am coach aussi boo xamante ni bu extraordinaire la, dañ ko wax quoi. Ba pare am ay coéquipiers yoo xamante ni bañuñu dara en fait, bañuñu dara, te aussi ñu doon ñoo xamante ni ay bande de copains lañ entre nous. Ñun amuñu benn secret, benn secret lañ am, xam nga muy lan? Entraîner kase. Gis nga fii amul favori football, match kenn du ko gagné à l'avance, da ngay jël match par match, parce que am na ay rumeurs yoo doon dégg avant match, bon, ay jour par jour, suñu jour yi lii, suñu jour yi lii, mais ñun fii xaaj bépp dañuy compétir, suñu xaaju jour yëpp. Suñu coach aussi équipe championnat la yor. Fii joueurs yi ñii division régionale la ñuy jouer, ñii division nationale la ñuy jouer. Ñu koy sante Yàlla nag. Waaw, ba boo gisee démb match bi, la plupart du ñun si ñun joué nañ ko ak benn interview boo xamante ni gis nañ ko si ñoom. Comme par exemple ñi ngi dégg seen capitaine bi, bon, ay détails la tamit quoi, dégg nañ ko mu wax ay boo jëlee jour par jour. Léegi anamu tey jour par jour anamu feeñu fi, feeñu fi. Boo xoolee match bi joué nañ ko 90 minutes, si ñun amul kenn ku teggi tànk, malgré ñoom ñooy favori, d'accord, da nga leen koy nangul, mais démb feeñul. Amul benn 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 yoon boo xamante ni am nañ arrière pensée si ñun, macha Allah. Te loolu ñu ngi siy félicité bu baax suñu coach. Coach, ñu ngi lay félicité bu baax si loolu, dëgg Yàlla jàpp nga si trop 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 si liggéey bi. Waaw, dellu sant Yàlla rek daal, ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla, xam ni dese na lu bari. Lii première partie la rek, mais des na lu baree bare bari bari lu ñuy xaar, voilà. Ah, bu dee mercenaire la moom, ak plateforme yu bees yi nii fii, foog naa amul ku mën a doon mercenaire. Franchement, plateforme yu bees yi nii moom, bu fekkente ne mercenaire nga, buñ la porté par force day jàpp, parce que il suffit que par exemple ñu ne laay Ñu dem tàppelaay, par force da ngay gis équipe bu muy joué nawetaan. Daaw Pikine laa doon joué, ASC Bendia laa doon joué bu Pikine, maa doon takk sax capitaine. Ren laa démissionné ñëw Jàmmalaay fii ba Yàlla dogal tey li mu dogal, ñu nekk en finale, di ko sante Yàlla bu baax. Mais laay du mercenaire, wax dëgg Yàlla.
Waaw, doomu dëkk bi.
Waaw, doomu dëkk bi la. Waaw, noonu la demee. Waaw, bon, li may tàggatoo leen la rek mooy que ni final dafa neex nag, mais di wax gars yi buñ teggi seen tànk, parce que équipe yu dee yu bari yu leen rey fii la ñuy fii moo leen rey quoi. Il suffit que ñu dem final rek, dañuy bàyyi ko, dañu naan ah final, waa d'accord, dem nañ final rek, ça y est. Tey lañ war a gën a mën a jàpp quoi, pour ñu def une première fii si Jàmmalaay, muy lan, ñu am coupe zonale, ñu am loo xamante ni tey jii nii histoire lay doon quoi, boo xamante ne ñun en personne ñun ñoo koy bind. Bu ko defee nag Yàlla jàppale ñu si mu continuer law ba faw. Waaw, encore une fois mention spéciale supporters yi, waa Mbëbës ak coach ak Fallou Ndiaye, surtout kooku, parce que yombul tey jii nii nga bàyyi tëj sa place, ànd ak nit ñi, ànd ak ay jours sax laay wax, ak yenn supporters dugg biir Mbëbës di leen lijjantil yenn yi. Franchement, wax dëgg Yàlla, mention spéciale ak Abdou Gaye, mention spéciale Abdou Gaye. Franchement amuñ sa fay daal, wax dëgg Yàlla. Bu ñu limee dañuy juum. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum, bëgg naa leen yéen ñëpp, di bëgg waa yoonu ndam ak waa xel mu sell si déplacement bi ngeen def ñëw fii si biir montagne bi nii. Ah, di féliciter sama bopp laay njëkk a féliciter en tant que joueur ak capitaine beeg joueur yi fi nekkoon yëpp yi mouillé leur maillot pour ASC bi. Ñoom ñëpp maa leen féliciter, di féliciter coach Ndekki, di féliciter waa Jàmmalaay bi yëpp. Waaw, di leen bëggee, di leen tiituroo, te xam nañ dañoo kontaan ba tey ainsi ni sax baati daa xaw a dee. Amoon envie dugg dóor sax laa gënoon am, ndax dem naa ba si coach bi ne ko duggal ma damay dóori pour ma dem dóori. Waaw, ah, xamoon naa ne lu mu métti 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 ñun ñooy gagné.
Yow foo ko tegoon, ci biir match bi ngay gagné?
Non, ci biir match bi du social du dara. Ñun mënuñoo xëy di entraîner 3 heures, nit di entraîner 5 heures ñëw duñu gagné. Ñun ñooy njëkk a entraîner fii nii en tant que senior, métti ay cadet entraîner 3 heures pare 19 heures, ñoom ñu entraîner 5 heures ñëw ñu dugg si terrain mu gën a kii. Moo tax boo xoolee démb ñoom amuñ sax tir cadré. Kon ça veut dire que buñ leen wooyee favori outsider dem feeñul, ndax loolu ci këyit la. Bañ duggee dañoo xam ne ay góor lañ dajanteel, amuñu tir cadré. Suñ góor démb, à part jàpp bi mu jàpp série bi, amul bal bu ko jaaxal, amul benn bal bu ko si jaaxal. Parce que bañ seeg jamono ba pare la koñ bi ñëpp xam ne équipe bii nii ñu yor nii, ku dul Sur-Mer mun na ko dóor, te Sur-Mer moom mu ngi départemental, mu ngi régional, mais ñun loolu jommuñu te war nañoo mën a dem foofu, te dañ fay dem sax incha Allahu rabbi. Niñ def ba dem final kii ni mu tuddati zonal bi nii, noonu la ñuy demaat def match par match ba dem départemental, final dem régional, te Yàlla boo àndee sax dañuy dem ba national. Waaw, ñun sax ñaanuma Yàlla sax loolu fekk fi jour yi. Su ma sañoon nii buñ paree nii dañuy am ay club yu baax ba ñu dem si ñu Europe, ñoom ñi fi nekk ñeneen ñëw eggale loolu. Ñun loolu la ñuy ñaan, waaye suñu objectif ñun teguñu ko sax si lii, match par match lañ ko teg. Ko si buy wax day naan match bi laa am, wax leen ci match boobu. Te gars yi fii nii bu leen neexoon sacrifice yi ñuy def di ñëw fi entraînement 3 heures duñ ko def, ay senior rek, mais daa am gëm-gëm bu ñu am. Te Jàmmalaay famille la. Ni nga ko gisee mel nii, fii la ñuy toog ndékki, koo xëy tamit boo ñëwee fii ngay ñëw. Joueurs yi nga xam ne dëkkuñu fi dañuy ñëw fii di visé sax, dañ ñëw gën a bëgg ñun. Kon nga xam ne Jàmmalaay famille la. Bu ñuy def discours, ñun ñi doomu koñ bi duñ wax, ñoom ñooy wax. Kon nga xam ne ñun dañ ñoom ñoo ñu gën a bëgg.
Parce que ren moom gis nañ moom quatre matchs nga joué, encaissé woo benn bi.
Waaw, suñu gardien soo ko nee da ngay jël bii day mer. Boo ko waxee day naan jëluma, damay jël bii. Te moom dafa jël objectif ne moom meilleur gardien zone bi la bëgg a doon. Ñun ba ñuy dem di seetaani dernier match poule yi, gars yi naan ñu boo leen dóoree 10 ngeen am yii nii, Diisoo match piège woon, bëgguñu ko woon. Sur Mer mi nga xam ne boo ko amee da nga ciy def li nga am yëpp lañ gënoon bëgg. Moo tax ba Sur Mer dugalee, ba jamono dugalee quatrième bi bi, dañoo génn stade dem ñibbi, dañoo kontaan, ñoo commencé focus. Dañ dugg si groupe bi waxtaanee ko, ñu gars yi am nañ mas Sur Mer dañ am, dañ ñëw dem jëli lu ñu moom. Dem doo gis sax koo xam ne day ñëw ba regroupement sax di xoof, day xam ne lii li ñu war a jëli, dañuy dem jëli ko rek ñibbi si waat. Jamono moom wax dëgg na Yàlla, damay naan suñu dirigeant yi sax ñoo tax gagné wuñ ko premier match bi, parce que ñoom ñooñu topp jamono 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 jamono. Leader la jamono ak lu mu doon leader, nee naa leader lépp lu ñuy bind si kayit la yem. Boo xasee ba dugg si biir terrain bi jeex na. 11 ngeen ñuy 11 te jamono sax ba ñuy zéeg moom asamaak li ñu reculé loolu sax moo ñu kii li ñu teeloo jour boobu suñ gardien bi góoluwul sax, parce que conseil la góoloo. Mais comme nii ñu bàyyi ñun ñëpp ñu fini, ñu dem la ngeen zéeg, dem la ngeen jëlee ndam li, gars yi ay gaynde la ñuy gis. Waaw, ñu gën a jàpp, ñu gën a jàpp rek, ñu ngi jàpp boppa tey, mais nañ gën a jàpp, surtout waa biir Mbëbës, chauffeur yi nekk fii nii, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye moom mention spéciale bilaa wala ci biir dëkk bi lañ dugal lijjantil ñu lépp. Waaw, di remercier suñ coach ndekki, di remercier gars yi, joueurs yi, volonté bi ñu am, suñ président commission sportive, di jaale landing si yaayam mi nga xam ne daa wàcc si kanam, dañuy dem ci rob bi si Yàlla ande.
Auzu billah, bismillah, inna wan Yàlla. Maa ngi siyaar waa Jàmmalaay yëpp, di leen siyaar yéen ñi def déplacement ñëw fii, parce que lii tamit yombul. Di féliciter joueurs yi ñi ñoom Jéeri Laay ak ñoom Pamor ak supporters yëpp, maa leen di bëggee sama gaay yi ñoom Cheikh. Di leen wax ni nag jóge nañ ci match bu metti, match boo xamante ne ni yombul woon, c'était pas évident, mais génn nañ ci quoi, parce que koo wax mu ne la Sur Mer lakkal na waa zone bi, koo wax mu ne la Sur Mer noot nañu, mais yaakaar naa loolu yëpp jeex na. Daara lañ waxoon bu mu jàmm boobu ma dagg ko, ñu ne Sur Mer ma daggaat foofu. Te man buntu bu ma la jaar rek laa, man buntu bu ma la jaar su ma ko amut moo may jaaxal, mais su comme xas naa koo am jeex na. Sur Mer dootuma dóor, daara dootuma dóor, keneen dootuma, zone bi maa ko moom. Te Jàmmalaay dafa nekk benn bopp, kenn mënu koo xar ñaar. Fa ñun mën nañoo dëkk fii ci mbëbës bi, saxaaru mbëbës bi di ñu dal, oto yi di weew weew yi ñuy génn di ragal, loolu mënul nekk faal. Te lii ci kanam mooy dàq coupe bi dañ koy yëkkati, te buñ ko yëkkatee ñëwaatal fii, ma ne la man maa la waxoon coupe bi dañ koy yëkkati incha allahu rabbi, ndax ñun xam nañ li ñu yor, te xam nañ fi ñu jóge, te xam nañ fi ñu jëm aussi, te ci kanam ngeen comprendre incha allahu rabbi. Non, mënuma tiit man moom, wax dëgg fa neex Yàlla, sama xel dafa mus a dal. Kayar laa jóge, laa bàyyi ko démb, laa ñëw si jour match bi, contrat wu jàmbur laa yor. Li tax ma déplacé wu foofu ba fii, am na lu ma gis, te am naa confiance ci sama équipe moo tax. Billaa wallaay, sama gars yi dama leen xool, dala leen seen xel, ma dem jëli ndam li ñëwaat, te noonu la demee. Xam naa li ma fiy fekk moo tax yoruma ay ragal de, barki Seydina Mohamed. Ñun tamit pare nañ pour lépp, barki Alxuraan. Te tamit di lancer benn appel quoi, violence boobu noonu ñuy def fii nii ci zone bii nii yëpp, amul benn doomu Jàmmalaay bu ci bokk. Fii teel a xëy guddee wàcc lañ gëm. Booy yi ngay gis nii fii yëpp, ku ci nekk koo ci gis am na métier, donte dañuy fubal nii de, mais ku ci nekk am na sa métier, ku ci nekk am na ci loo jàpp. Kon violence boobu jàppal ni ñeneen ñooy jóge feneen di ko fi defee, mais fii amul sàcc, amul agresseur. Ñii ñu ngi ci oto mbalit yi, ñii ay soudeur lañ, ñii ay mécanicien lañ, ñii ay menuisier lañ. Waaw, ndax dama romb benn gaan terminus démb, mu ne ma muy wax, dégguma ko moom gisuma quoi, gisuma. Mu ngi naan waa Jàmmalaay ñooy agressé fii quoi. Damaa wàcc oto bi, ma ne ko Fall, ma man ko ñun man Jàmmalaay laa dëkk, suñu koñ amul rag, amul sàcc, amul agresseur. Maam yooyu dafay baax pour ñu koy leeral quoi, mooy loolu. Mais ndam li dañ koy jëlee incha allahu rabbi. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, xam nga, di kontaanaat ci yéen tamit, mooy loolu. Waaw, xam nga rek wax ji du yomb quoi, parce que mbégte mi moo fees, mooy loolu. Kontaan nañ ci ñëpp.